أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عونك يا معين بك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba mboolem ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang ak xalifat Cheikh Ibrahim, ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko, wéral ko ak mboolem njabootu maam Thierno Ibrahim ak yépp. Nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi, di ko tàmbale Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Mahmoudan Koso ak Serigne Abbas moom Serigne Bassirou Anta Niang. Di nuyu Serigne Sidi Makhtar moom Serigne Ahmadou Makhtar moom Cheikh Awa Balla mi nu feggool. Nuyu Serigne Omar Bamba Diop, honorable député, moom it di ko jaajëfal bu baax. Di nuyu waa kuréel bi nga xam ne mooy Islaahu Daarayni te ñu ñëw fii tey ci Thiès, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Abdul Xulus Jan ak ñi mu bokkal liggéey bi yépp. Waaye Serigne Aliou Thioub mi nga xam ne mooy fii jëwriñ ak ñi mu àndal liggéey bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di sant Yàlla mi nu defal tawféex ba ñu fekke ci bis bii, muy jataay boo xam ne jataayu maam Thierno borom Daarul Muxti la. Borom daaru nag dafay géej goo xam ne foo ca tàmbalee rek da ngay jàpp ne foofa rek mooy mbir ma, fekk na moom wàllam yépp wet gu ca nit féete dana ca gis lu doy sëkk, dana ca gis lu mat sëkk. Borom daaru dafay doy rek Sëriñ Tuubaa ci boppam moo sàkku ci boroomam ñaan Yàlla koo xam ne da koy jàppale ci liggéeyam bi. Loolu nag Yàlla ba mu ko ñaanee borom bi subhaanahu wa taala, ba Yàlla nangu ñaan ga ca kam ko dajeel mooy maam Cerno Birahim. Moo tax keroog bi mu feeñee ca Poroxaan, Cheikh Ahmadou Bamba ak sëñ Mbakke Mor Anta Sali ñoo daje ci néeg soxna Faati Isa. Lan la ko sëriñ Mbakke Mor wax? Santal Yàlla, sa ñaan nga nongu na kiree yor yan ba. Kon day mel ni borom daaru listixaar la ci woon ci Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon gan gi bi mu teewee fekk na booba Sëriñ Tuubaa ñaan ko Yàlla, mu tombeek moom Sëriñ Mbàkke Moor na ko santal Yàlla. Muy mbir moo xam ne it Sëriñ Moussa Ka nee na dafay mel ni diggante Moussa ak Haaruna. Te sëñ Moussa Ka nettali na ne waxtu wi sëriñ borom daaru di feeñ jamono biñ ko koy yëgal fekk ne mi ngi jàng suuratul Qasas. Loole it fa mu ca toll, wa aqi Haaruna afsahu minni lisaanan farsilhu ma'i ridan yusaddiquni inni axaafu an yukadibun. Dafay mel ni fala sëñ Tuubaa tolloon, ñu ñëw yëgal ko gan gi feeñ. Ba mu ca sante Yàlla boroomam nag, da caa def lu yéeme, mooy ginnaaw moo ko war a wétli ci liggéey bi, nekk përëgum ndeyjooram, mboolem luy gàllankoor nit ci yàqal ko ab liggéeyam, Sëriñ Tuubaa da koo sengeel borom daaru, muy sengeel ko ay cëram, saxalal ko fa ñaan goo xam ne ca Pataar la, ca Poroxaan la tàmbalee ba ba ñuy dem Pataar. Loolu nag doy na sëkk ngëneel, doy na sëkk tedd nga. Borom daaru it léppam di Sëriñ Tuubaa, muy sëriñ bi ba mu ko jàngalee yar ko it def ci moom jikko yu sell yépp, Nga xam ne boo doon laaj lan mooy jikkoy Maam Cerno, am na boroom xam-xam bu koy tagg ba yàgg mu ne: axlaaqul quraan wa chimatul huda wal xaq daydanuhu bila kitmaani. Mu ne buñ lay laaj lu jikkoy Maam Cerno, neel alquranul karim ak jub ak dëgg. Ba yàgg mu ne wa bi kulli awsaafil xadimi daani. Boo ko bëggee xam sax, jikkoy Sëñ Tuubaa ju nekk ci Sëñ Tuubaa rek moo nekk ci Maam Cerno borom Daaru. Nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa def ci moom lépp. Ma di ci tànn nag ay diggante yoo xam ne war na tax taalibe bu nekk wala jullit bu nekk gën a mën a jël bind ci dundu Maam Cerno. Borom Daaru dey dafa doy sëkk. Sëriñ Tuubaa nee na ko: yaay sama përëgum ndeyjoor. Kon sëriñ bi moom la def bras droit am, waaye moom la def aminu sirreem, mooy ay mbóotam ak i sekereem. Borom Daaru la ko Sëñ Tuubaa di wax. Waaye loolu li koy tegtale mooy bépp dëkk bu borom bu Sëñ Tuubaa am, borom Daaroo fa jiitu sanc ko. Boo demee Daaru Salaam dësasin, dem Tuubaa wasasin, dem Mbakke Bari bay sasin, dëkk bu ma sëñ bi sa am, ka fa jiitu sanc dëkk ba mooy Maam Cerno. Bokk yi, Sëñ Musaa Ka dafa nettali loo xam ne lu mat di bàyyi xel la. Mooy keroog bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali génnee àdduna, Sëñ Tuubaa dane ba ñuy miraas sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, dafa wax ne bu fi wenn xeeti Kokki baa Mbàkke ñëw fii di wax dara, man duma donn te Maam Cerno du donn. Waaye lan mooy yéeme ca wax ja? Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, Maam Cerno doy na ma, may doy naa ko. Koo xam ne cër ba nga war a séddu ci sa waajur, Sëriñ Tuubaa moom lan la donn? Maam Cerno la donn ak kaamil ba. Loolu kon wone na ne ab cërëma bu mu séddoo féetewoo ko mu doy ko sëkk. Borom Daaru it taqoo gi mu taqoog Sëriñ Tuubaa ci bépp béréb, ba mu sancee Daaru Salaam, bi mu sancee Tuubaa, ba ni mu demee Mbakke Bari. Bokk yi, Maam Cerno mu jëkk yoon wi ak Maam Cerno yoon wi ak Maam Cerno bu Sëñ Tuubaa demee ci géej gi bàyyee ko yoon wi, ak ginnaaw bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ak Maam Cerno yoon wi, ak bi Sëñ Tuubaa ñibbee dëkkaale boroomam, Maam Cerno yoon wi. Bokk yi, nañ xool étape yooyu. Gor su dëggoo ngi nii te du wor. Homme de confiance ci Amadou Bamba mooy Maam Cerno. Moo tax lam yu xaalif nii ji lu mat di dégg la. Mës la juuyoog man ci menn mbir, waaye mës la tàggoog man it ci benn yoon. Mbokk yi, bisa ngi nii boo xam ne mooy keroog bi Serigne Touba tubaab bi convoqué ko, mu war a wujji Ndar, ci jamono boo xam ne Serigne Touba nee na ku gis ab nasaraan da ngay daw jàpp ne malaakam Yàlla. Serigne Touba woolu Maam Cerno ba tax bu ñuy wax bi ñuy wax mandargay murid sadiq, ñeent yi tënk melay murid sadiq yépp mooy Maam Cerno, mooy bëgg, jëfe ndigal, bañ a diingat, bàyyee sa bopp. Xoole yi circonstance, tubaab bi mere gi mere Serigne Touba ba noppi di sàkku Sëñ Touba wuy si ko. Sëñ Touba bàyyi meram maag lam jàpp lépp, yabal Maam Cerno. Borom Daaru taxaw ci kanam gouverneur boo xam ne bu soxor la, waaye mu ñëw représenté kilifa goo xam ne mooy kilifaam ci lépp, wane fa diiñ, wane fa personnalité, wane fa fit, wane fa njàmbaar, défendre fa yoo xam ne kenn mënu koo misaal. Jóge fa jaar Louga. Kere bi muy jaar ci Leclerc di ko informer ne sëñ bi dana ñëw ëllëg, tubaab yi li ñu njëkk a def mooy jël juróom benn soldaar boole leen ak Maam Cerno, ñu yor ay jees yi di ko xub. Nga xam ne lan la ca Maam Cerno teg mooy muuñ muuñ moo xam ne keroog Leclerc dana wax dëgg Yàlla nag Cerno reem gii yaa quelque chose, am na lu mu làmboo, yaa quelque chose. Borom Daaru topp loolee ba ñëw. Bokk yi, xoola fajar fajar googee, bisu gaaw boobee di 18 fan ci weeru safar, di 10 fan ci weeru ut. Serigne Touba julli ci jàkkaam jooju ci Mbakke Bari ba noppi di xaar borom Daaru mu ñëw. Borom Daaru ñëw na jalañ ak coonab tukki ba ak la ca xew, war a nettali Serigne Touba lépp. Sëñ bi won ko ne ko kat damaa yàkkamti dara mutumaa wax, ndax démb ca ngoon ba nga taxawee tubaab yi ceddo yi ca Louga, dett mbeerub jànj boobee, xorondoom yi doon dox ca tànk yi, maa ngi jàkkaarloog ñoom, yoral ma dongo yi ak foo ma leen mën a yoral. Bokk yi, xoolal bis boobu ni mu triste. Borom Daaru, Sëñ Tuubaa jëm ci kër gi, ndigal li jot ko na ko doo dellu ci kër gi, mu taxaw tudd Yàlla, laaj lu naaram góoram woowee daxaw nu laay.
Jël bagage yi teg. Boo demee ci Dalilul Xaa'ir fii xaybati Cheikh ilal Jazair, Cheikh Mamadou Lamine Baara moo ko bind. Sëñ Baara nee na keroog dafa am ci dëkkandoo yi sëñ Tuubaa yi ku ñëw na ma, mooy soxna yi, dafa am ku ñëw na ndax da ngay ànd ak sa baay. Sëñ Baara ne ma ne ko fu mu jëm, ne mu du mooy woon ma ginnaaw. Nga xam ne lu mu wax dara, ndax dafa gis rek xam na ne am na wàccaay yu am. Mbokk yi, keroog sëñ Tuubaa dafa dénk maam Cerno ñetti baat. Ñi ngi sëf bagage yi, awnullaahi ngi taxaw, baddi nañ yenn sakket yi, jaarale fi bagage yi. Sëñ Tuubaa tegale xaftaan yi ak jallaabi yi, jalaal jeeg jamaal ji wër ko, mu wala xas kanam gi ba mu takk, ba nga xam ne tuuti ngay seen ci gët yi. Mu ne maam Cerno Ibrahima, mu ne ko Mbakke, mu ne ko rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Ñetti baat yi la sëñ Tuubaa dénk borom daaru: rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Na ko njaboot gaa ngi noonu. Daal di war naaru góoram ba, daal di dëgmal wuti war a dajeek tubaab yi. Mbokk yi, mbooloo mépp dese maam Cerno, njaboot gépp dese maam Cerno. Maam Cerno di séntu kam miinoon te xamoon ko, tam yar ko te mës ta tàggoog moom, moo xam ne mi ngi jëm ci loxo yooyu, seen bon nga ak seen kañaan nga ak seen ñaawteef ya, te amul ku mas a dajeek ñoom delsiwaat. Mu boole muñ loola ak fas yéene seere lii ko Sëriñ Tuubaa dénk. Bis boobee, bokk yi, lu ko gën a tiis amul. Maam Cerno téye loola. Waaye lan moo ca gën a metti mooy keroog bi mu sëfee bagaasam yi ca Mbakke Baari, war a génn ànd ak njabootu Serigne Touba gi. Te booba kat tubaab bi bokk na ci lim attee mooy kër gu Sëñ Touba am nañ ko taal. Dañoo lakk Mbakke Baari dur, interdit ko dëkk Touba. Keroog ba mu sëfee bagaas yi, nee na bis boobu la borom daaru jëkk tuur ay xéewal. Mooy keroog bi mu sëfee bagaasam yi, lii ci ay mbaam, lii ci ay loo, ànd ak njabootu Serigne Touba gi, dox ab diir sori këru Mbakke Bari gi, seen ñu sotti ca lañ cay sotti na ko duru taal kër gi na duru tàkk. Borom daaru gestu ko, xelam dem ci ñetti baat yi: rikk na nga muñ, na nga gore, na nga am jom. Fan la war a jëm? Ci dëkk bu Sëñ Touba amal boppam mu tudd Touba. Leclerc joxe ordre na Touba bu fi kenn dëkk, te jot na ndigalu Serigne Touba: fal yakun ayal ma Ibrahima fii Touba in amkana wa ila fi ay makan insha Allah. Ceerno, njaboot gi nañ nekk ak yow fa Touba, bu fekkee Touba jàppandi na. Bu jàppandiwul nag, béréb bu soob suñu borom. Lépp topp ci maam Ceerno borom daaru. Borom daaru moomee loole mu def tuuru xéewalam bëgg a dëkk Touba jàppandiwul. Xam ngeen dëkk ba ñuy wax Guy Ngoro ak la fa xew. Li ñuy wax melaw murit, sëñ Touba li mu def ci yonent bi la borom daaru def ci sëñ Touba. Sëñ Touba dana yonent bi: juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Jox naa yonent bi sama ruu, jox ko samay way jur, jox ko samay doom, jox ko sama lépp. Borom daaru def na loolu. Keroog bi Serigne Touba njabootam gi tawatee, Cheikh Amadou Moustapha, Cheikh Mahamadou Lamine Baara, Cheikh Mahamadou Moustapha, te boobu sëñ Touba egg ci wax di justu bada an ankabut, njabootam gi tawat, ñu yëgal ko sëriñ bi ne njaboot gi tawat na. Tam waxoon ne Mouhamadou Moustapha bi yeddi rasulullah fal yafali daa macha bi. Mouhamadou Moustapha nga ci loxoy yonent bi, lu tawat ji mën na ko def. Mouhamadou Fadil la nga ci loxoy Yàlla, Mouhamadou Lamine la nga ci loxoy Alquran, lu tawat ji mën na ko def. Keroog bi borom daaru tiimee njabootu Serigne Touba googu, boobu pas-pas da nga koy xool fa mu toll, mu sànni deram, julli ñaar rakan. Bis boobee mooy ñaareelu ay rongoñam daanu ci ab dënnam, mu ñaan Yàlla boroomam: sama kilifa gu baax kii dem batale ma njaboot gi, bu naree ñëw ma di ko laaxan képp kenn ci njaboot gi, naa ñàkk bakkanu sëñ Modou Awa Balla mi di sama doom, wala sama ndey soxna Faati Isa, wala man Cerno ma wuute ko. Kon li sëñ Tuubaa lebaloon yonent bi ci joxe bakkanu doomam, bakkani ak njabootam, bakkani way juróom, maam Cerno defaat na loola ngir doomi Sëriñ Tuubaa dund. Moo tax wallaay Cheikh Mamadou Lamine Baara xasidaam gi bayitam wii mat nay dégluwaat: lawlaahu laa nol fa sawil adabin walam nakun nahfasul qur'ana fi sigar. Cheikh Mamadou Lamine Baara nee na giñ naa ci Yàlla, bu dul woon ak maam Cerno, ñun njabootu sëñ Tuubaa gi duñ mokkal alquran, duñ am ay teggin. Cheikh Mamadou Lamine Baara moo bind loolu. Seere naa ci Yàlla ne kon buñ mënee alquran baa ñu làmboo ay teggin, maam Cerno tax. Te téewul luñ masa man ci di ko xoqatal wala ñu di ko xor ñoññal wala ñu di ko xiise, ñu ngi koy def. Mu muñ loola diirub 7 at sëñ Tuubaa nekk ci géej gi, mës ta yokkat ci benn yoon. Te bokk yi, am na jikko ju rafet ju mat a seetlu ci maam Cerno, mooy mboolem lu ñu ko daan def ci ay coono, bi sëñ Tuubaa ñëwee nettaliwu ko dara. Borom daaru loolu da ngay jëkk a xool, mooy lu ne borom daaru dégg na ko, na tas daara ji di ko mokke. Nga xam ne am na bis boobu julli si na ci jàkka ji, teel a dugg, ñaari nit nekk ci ginnaaw jàkka ji di waxtaan. Mooy bi tubaab yi waxee ne sëñ Tuubaa des na ci géej gi, am ci ku ne moroom ji: teg maa jox duubal ma jëlub tàngal neexal la xabaar. Mu ne ko duub tàngal de duubal képp lay jar. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko Ahmadou Bamba yëg nga ne des na ci géej gi, tubaab yi nee na fàttu na. Ñu ne ko nu Cerno di def? Te ba borom daaru ngi leen di dégg.
Wax ca seen wax ja ba yeggal. Ca la Sëñ Tuubaa yónnee ci moom na ko neel diw ak diw du ma seen moroom. Ni ab ceeli di tiime ab ci man koo lor, ni la leen mën a lore. Te teewul moo ne borom dër la muy talooleroo lépp, bi Sëñ Tuubaa ñëwee nettali ko, kenn ku wax lu ñaaw ba kenn ku def lu ñaaw. Day rabbale loxo yi rek nger lan moo ko yéem muy li Sëñ Tuubaa def, bu bëggee wax dara rongoñ gën a sotteet ci dënn bi. Borom daaru tenir loola te mës ta dellu ginnaaw ci moom ma mbir. Waaye yëmut ca loola nag, taxawaay bu rëy bi mu am ci taxawee njabootu Sëriñ Tuubaa. Alaaji Maam Cerno moo ma nettali ne da daan def néeg bu rëy ci digg bi, dëkkal fi njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci wet gi, dëkkal fi njabootu boppam ci wet gi, def ab néeg ca ginnaaw mu doon buntub saral, mu def néeg ca ginnaaw def ca bagage Sëriñ Tuubaa yi, pour juróom-ñetti ponkale yoo xam ne ñooy defar bagage yi ak di ko toppatoo waxtu nekk. Nga xam ne Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñibbisi, ni ko Sëñ Basiiru Abdul Xudoos di waxe, lu war a damm dëmmut, lu war a réer réerut, dara yëquwut, la mu ko dénkoon lépp ba mu demee ci géej bi mu desiwaatee dikk na fekk foofa lépp matale ko. Te teewul taxawaay bi mu war a taxaw yépp mu taxaw ko, mooy di jàngal murid yi, rabbal muridina waqaral baniin, jàngal doomi Sëriñ Tuubaa yi, yar murid yi, melokaan wu nekk borom daaru féetewoo ko ci diggante boobu. Borom daaru du wor. Benn dëkk bu Sëñ Tuubaa ma sa woon ginnaaw sanc ko, borom daaru delloo fa sanc ko amut. Bañ na ko ba bokk na ci ñi mujj a sanc ay dëkk. Te dëkk bu Sëñ Tuubaa woon ginnaaw, borom daaru won na ko ginnaaw, du fa yable, du fa yónnee, du fa def lenn ngir taxawaay bu rëy bi nga xam ne am na ko. Bokk na ca masuuliyaat yi ko Sëñ Tuubaa dékkoon yépp, borom daaru matal na ko. Mooy jiite ci jàkka ji, mooy jàngale, mooy def fatawa yi, mooy faj aajo yi nit ñi, way ñàkk yi, ku ñëw borom daaru faj sa yitte. Boole jikko ju mel joon màndarga ko. Loolu moo tax nag Yàlla may ko, gis nga li ko bindikat bi di wax, dane ko da ngaa boole sharia ju mat, boole xaqiqa ju mat, boole dëggal gu mat. Waaye bu ñuy wax diw bëgg na Sëñ Tuubaa ak diw bëgg na Sëñ Tuubaa, nee na bu ca kenn limaale Maam Cerno moom di ko dendaale bëgg diw bëgg Sëñ Tuubaa. Hadayta, xaqaqta, sharaxta, sarata, fa ma fi xubbi Ahmadu Cheikhi man yudaaniika. Kenn séenu la ci bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye léegi moom kii da ko wax, waaye Sëñ Tuubaa ko wax. Xam nga nit ñi mën nga ne diw daa bëgg Sëñ Tuubaa ak diw a gën a bëgg Sëñ Tuubaa ak diw ni mu bëgg Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa moo jël xalimaam na borom daaru, ayyuhal masbuux bi xubbina, cofeel bu doon paaka yow lañ ci rendi, yow Cerno Ibra Faati. Kon Sëñ Tuubaa moo seere ne ki ko gën a bëgg mooy Maam Cerno borom daaru. Ayyuhal masbuux bi xubbina, yow mi nga xam dañ laa rendi ci bëgg ma, te képp ku rendi ci bëgg ma texe na te duutu texe di mukk. Moo tax kii ne ko wa maa fi xubbi Ahmadu Cheikhi man yudaaniika, kenn jegewu la dellut ak yow ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Noone mu melit ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak melokaan wu réy woo ko Yàlla jagleel, mu boole ko aw fit. Liñ ma sa wax soxna Faati Isa ñëw na ko sa doom jii de ni ko tubaab yi def léegi-léegi ñëw di ko jiitale jëli fetal di ko teg. Soxna Faati Isa neel ko ko yar, ku mu yar du ñàkk fit. Te ba tey defe naa fitu borom daaru Sëñ Tuubaa ko seere ba muy wax sëñ Modou Habib, wax na Cerno fit yu dafa wàcc ba ci, dafa rëy wàcc ba ci doom yi. Nga xam ne kon fitu borom Daarul Muxti Sëriñ Tuubaa moo ko seere. Bokk na ci it, dama gis lettre boo xam ne sëñ Ahmadou Diop Paxa moo ko bind borom daaru, mooy bi paxa gële lakkee ca Gosaas. Ca biir wax ja day wax ba yàgg mu ne ko, nga xam ne ma ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi li si jaxale nii bi daraja fardil abdul xadimi min rijalillah. Maa ngi sant Yàlla mi ma def ci daraja Sëñ Tuubaa bokk ci góor Yàlla yi. Waaye ba muy wax ak sëñ borom daaru ci lettre ba day wax ba yàgg mu ne ko maa ngi lay jottali nuyoob Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa Diène mi nga xam ne du roy ku dul soroy téef ga. Na ko yow Cerno, li tax du ma la jottali nuyoob ku la bañ mooy ku la bañ lu mu jaay fa Yàlla dana lam. Nee na ko yow Cerno, ku la bañ lu mu jaay fa Yàlla dana lam. Te lu mat juróom benn Cerno wala juróom-ñaari Cerno sëñ Ahmadou Diaw tudde na ko. Sëñ Cerno Diaw Paxa mii fi mujj moo ma wax ne ma ku mu ko tudde day dem. Man bi ma tuddee ba ma 15 fan wala bis ba desi la ma yóbbu ci borom daaru. Borom daaru na dana gudd fan, dana am barke, dana am cëru góor Yàlla. Sëñ Cerno moo ma nettali loolu boppam, te mi ngi fi ba léegi, Yàlla na ko Yàlla gën a guddal aw fanam. Boo demee te ci melokaan woo ko Yàlla jagleel ba ñëpp xam borom daaru, benn bind kat dane ko maam Cerno ba muy jiitu gaañi jiitoowu leen ci àdduna. Bushraka yaa Cerno Ibrahima bushraka fuqatal akabiri xidman na huwa mawlaaka. Ci bu yàgg nga jiitu ca sa boroom, yow borom Daarul Muxti. Maam Cerno moom nga xam ne Sëriñ Tuubaa tudde na ko fii ci njaareem gis texe, ne Cerno mooy ku ko teg bët texe. Sëriñ Tuubaa tudde na ko almuridu sadiq, almuridul wafi, murid bu matale bu dëggal bi, li ñuy tudde murid sadiq moo ko ko tuddee. Fii tey Yàllaam it Sëriñ Tuubaa ko seereel, defal na lu ne Sëriñ Tuubaa ba yabal sëñ Modou Awa Balla mu rëbbali ko. Keroog ba sëñ Modou Awa Balla ñëwee, lu ko Sëriñ Tuubaa dana ko sa bàyyi Cerno, nit ñi dañuy wut àdduna, Cerno di wut Yàlla ba am na ko. Kon Sëriñ Tuubaa moo seereel borom daaru ne am na Yàlla. Borom Daaru Muxti moom nga xam ne it mboolem ñu Yàlla dénk ay cir xam nañ dara jaam, xam maqaamam, xam cër bu rëy, mu boole sharia ju mat, boole xaqiiqa ju mat.
Doon murid saadix boo xam ne booy wax bëgg sëñ Tuubaa ak liggéeyal sëñ Tuubaa doy na chiaaram, benn symbole la amoon, mooy lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, man Cerno lu ma sant danaa ko def. Lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, lu ma sant danaa ko def. Loolu mooy ak dogu, waaye mooy yitte ju réy joo xam nekk na ci moom. Bokk na ci li nga xam ne it Yàlla jagleel na ko borom daaru, mooy lépp lu mu am sëñ Tuubaa la ko jox. Lépp lu mu am moom borom daaru sëñ Tuubaa la ko jox. Mës ta desal dara, mës ta denc dara, mës ta dégg menn mbir moo xam ne da caa dënniirlu tam doon mbirum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñi mu bokkaloon Sëriñ Tuubaa it ñëpp naw ko. Cheikh Issa Diène da daan wax ne, te moom la tudde sëñ Mbàkke Jenn, nga xam ne sëñ Tuubaa daan wax ne Mbàkke Jenn, Mbàkke Jaxate, Ceerno Ibra Fati. Cheikh Issa Diène da daan wax ne man de bu ma doon rëbbi gaynde tey ànd ak ku Mbàkke Mbàkke, Ceerno Ibra Fati lay àndal ngeen ngor ga ak fit ba, ngoruk borom daaru aku fitam. Ndawi jamono mën nañ cee jànge, kilifa yi jànge ci kun doyloo maam Cerno, buñ ko tegee ci pénc mi ñëpp ci war a jàng. Ndaw li toll ci 25 at, ndaw li toll ci 30 at war naa jànge ci borom daaru jom, war na cee jàng ngor, war na cee jàng nu ngoo toppe, war na cee jàng fonk sa kilifa, war na cee jàng du nga liggéey. Waaye it ki ñuy dénk war naa jànge ci borom daaru ki la doyloo ba bàyyee la yëfam, doo ko ca wor ci biir, doo ko ca wor ci biti. Waaye yemu ca it war nañu jànge ci borom daaru jekku say noon ba noppi jéggaleen gi Sëñ Tuubaa def. Borom daaru dafa doxewaat noonu, ndax moo waral tey ay tubaab ñëw di ko leb, mu mën leen a may ba noppi jox leen ne bàyyi na bàyyi leen ak Yàlla mi nga xam du ñàkk. Te tubaab bi taal nañ kër borom daaru ñetti yoon bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, taal nañ kër gi ñetti yoon, nga xam ne Cheikh Mandoumbe Xabban day ñëw defaraat. Loolu war nañ koo jànge ci maam Cerno borom Daarul Muxti. Fii jamono toll it nga xam ne ni nit ñi nekk ci al anaani yoxo bu zaat par parloo bee kenn ku ne si yëfi bopp ndokk, borom daaru mel ni teel naa trouvé loolu, teeloon ko dégg lewam mu yaatu wecca Daarul Muxti, nga xam ne njabootam gépp ci lañ dëkkee te teewul ma nga des te waxtu liggéey doo ca tumuranke ci waxtu wu ne. Xam na lim doon samp ci digganteem ak Serigne Touba ba def ko, te moom xam na lim am ci Serigne Touba it lu mu doon, lim doon sàkku Serigne Touba bëgg ko, xam na lim doon. Doy na ci nekk géeju xam-xam goo xam ne nag Serigne Fallou waxam ji dafa gàtt, waaye doy na sëkk ci màndarga. Sunu baay Cerno maag sama mag ju baax ci Cheikh Moustapha Al Karim, sunu baay Cerno dañoo jàngal bañ ne ar mu yarnu bañ ne nër, wax nañ ne mu yeenu bañ ne jar. Kon ki la jàngal yar la, yee la. Loolu sëñ Fallou ko wax ci melokaan yu mat yooyu ak doxin wu sell wi nga xam ne amoon na ko. Nga xool ñi génn ci biir daaraam ci borom bi xam-xam, nga xam ne ñi fi raw ke leen jàngal mooy borom Daarul Muxti. Ñi fi raw ci yoon wi rek te bari xam-xam ke leen jàngal mooy maam Cerno. Maam Cerno mënoon naa doon borom xam-xamu kese rek boo xam ne dañ koy yéem ci bari xam-xam, waaye di su ko yéem ci liggéey. Nii jamonoy léegi jii mel, nga xam ne boo góorgóorloo ba doon borom xam-xam yi da ngay tal togge say loxo, jàpp nga ne waroo liggéeyal kenn, waroo siyaare kenn, waroo jox kenn addiye. Borom daaru daa boole woon ëpp nit ñi xam-xam ba noppi dàq leen a liggéey, ëpp leen ay addiye ju mën a joxe. Loolu borom xam-xam yi war nañ koo jàng ci borom Daarul Muxti, ndax moo leen rawoon. Léegi ku man ñeenti bayit, ñeenti man di araf, ku la siyaare ngay wër, mais doo siyaare kenn. Moo tax it barke dana leen yéex a topp, da nga ko bari le ba noppi foo dëkk jaaxal la, foo jàngalee tëla. Barke bi jox murit barke mooy nu ngooy liggéeyal ab sëriñ. Moo tax koo xam ne ay ndawam dañ daan rombante, ndaw yi borom daaru dañ daan rombante ci yóbbu addiye ci kër Sëriñ Tuubaa. Am na bis boo xam ne sëñ Mahmoud Mbegere la borom daaru di waxal na ko sëñ Tuubaa da doon liggéeyal Rasulullah ba mu jox ko àjjana, man Cerno ma di ko liggéeyal ba caabi yaa ngi def nii loxoom na ko caabi yaa ngi, ma di ko liggéeyal ba caabi yaa ngi. Sëñ Moussa Ka kay waxam yu rëy yi muy wax lu ko gën a rëy, nee na sëñ Tuubaa nee na ku ma wunut Rasulullah ëllëg doo ko gis, waaye ku Cerno wunut sëñ Bamba doo ko gis. Loolu sëñ Moussa Ka bu ko bindu toon kenn ngi mi wuta nettali lu mel noonu di ko wax ci àdduna. Borom daaru dafa nekk modèle bu ñu war a teg ci àdduna, ñëpp mën caa jànge, dëgër këng, dara du la rafloo, dara du la jàqaloo, dara du la taxloo dellu gannaaw. Wane yoonu murit saadix nga xam ne du ak tatone wala doxin wala neex wala fa ngay jaar, déedéet. Borom daaru buñ ko nawee ci xam-xam, noonu lañ ko nawee ci liggéey ak jaamu Yàlla. Bokk yi 80 at néewut, te ñaari yoon nga mës a tiim, te boo amee ndox fay nga ko. Waxtu wu nekk yaa ngi déyaale ak sa borom ba noppi di soññee ci nangoo liggéey. Borom daaru daan wax ne ku dul liggéey du am dara, te ku amul dara du toog, te ku toogu du jaamu Yàlla, te ku jaamul Yàlla dem àjjana. Nga xam ne ñàkk liggéey gis nga li muy jar, li muy jur. Te borom daaru gis nga ni muy soññee ci mën a liggéey, wane ne ku liggéey du am dara, ku amul dara du jaamu Yàlla, du toog, te ku toogul it du jaamu Yàlla. Loolu borom daaru ñaata yoon la ko daan jàggale. Nga xam ne nit daana ñëw fi moom sax di sàkku dara, Mu digal la nga dem jeexaat ca tool ya, loo jeexaat ñu dencal la, boo tollee ci yeewi ko ñu wecc ko jox la ngay sant, mu xam ne lii yaa ko fi liggéey. Nga xam ne yoonu technique ci yoonu liggéey da ko daan jàngale moom borom Daarul Muxti. Bokk na ci it bu ñu waxee ay teggin, photo borom daaru bi boo ko xoolee da ngay xam ne moo ëpp ñëpp ay teggin. Maam Thierno boo nee ko jàkk nii rek, maanaam bu ñu doon exposé ab murit ci mandarga yi Sëñ Tuubaa wax yëpp, 100% yi borom daaru ko mën ngaa góorgóorlu am 50%, mën nga am 70%, mais à 100% borom daaru. Xam-xam bu am njariñ, jaamu Yàlla, ndax al ilmu naafi, amalu saalih bi koy gunge, muamala xasana da cee bokk, xidma da cee bokk, kasbul xalaal yi da cee bokk. Loolu moo tënk baat bi ñuy tuddee al amalu saalih. Mu dàqoon na liggéey ñëpp, mais jëflante bu rafet moo tax tey xoolal boo demee kër si Aliou Diouf Lambaye, ñaata borom daaru nga fay fekk. Boo demee kër si Ahmadou Diop Paxa, ñaata borom daaru nga fay fekk. Boo demee kër Cheikh Issa Diène da nga ko fay fekk. Boo demee feneen da nga fay fekk ay maam Thierno Ibrahima. Lu ko may loolu mooy jëflante bu rafet boo xam ne moom la maam Thierno amoon te Sëñ Tuubaa ku digaloon moo ne ko na nga wàcce sa daraja, na nga toroxlu ci ñëpp, na ngay wàttee sa kaddu te ëmbal ñëpp aw yiw. Loolu la borom daaru defoon. Fi ne mosoo dégg benn nettali boo xam ne da nga koy nettali dégg béccëngal goo xam ne maam Thierno béccëngal na ko kenn. Te borom daaru bu doon yàqu lu bari dana yàqu. Moo tax léegi-léegi yoon yu mat nay bàyyi xel ci jëf yi nu mel noonu. Adduna dafa yaatu, barke yi yaatu, coow li bari, waaye borom daaru moom dafa beru. Ne la sëñ Mor Mbaye Cissé doon wax ne sëñ Touba mooy première, borom daaru yi deux, ku mu neex def sa sëriñ troisième. Loolu waaye mu nee moom Thierno moom mooy deuxième. Loolu la Yàlla def, loolu la sëñ Mor Mbaye Cissé ku ne xam na comme doon ne loolu la Yàlla def. Te loolu melokaan wi li nga koy xamee mooy ni ko sëñ Touba def ak fi ko sëñ Touba teg ak njabootu sëriñ Touba gi ni ñu ko def. Ci wóolu ko saa baay Thierno la ko ñëpp di wax, ak ci doyloo ko, ak ci xam jikko ju rafet ji nga xam ne nekkoon na ci Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti. Waaye boole ci nag melokaan woo xam ne it ni ma la wax léegi ne la boo jàkkaarloo jëmmam gis ne da nga cay gis ay teggin, te teggin sëñ Tuubaa da koo tënk ci juróom, ba mu ca jiital mooy am worma. Borom daaru ku amoon worma la. Ba ca topp mooy yitte ju kawe, ku amoon yitte ju kawe la. Ba ca topp mooy rafetal sa jëf, mooy husnu xidma, ku rafetaloon jëfam la. Ñetteel ba mooy sant. Moom bu ñuy wax ak cantaakoon mooy Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, nga xam ne loo ko yëgal lu mu tiis tiis alhamdulilah, loo ko yëgal lu mu neex neex it alhamdulilah, waaye boole ko nag ak dogu. Loola moo ko mayoon tey mu egg ci dayo bi mu yegg. Boole ko wormaal Serigne Touba, wormaal ak njabootam. Dégg nga nett nañ ko barki démb, dégg naa ko sëñ Mahmadan moom sëñ Bassirou Anta Niang ci kër sëñ Cheikh Assou Faye, ba muy nettali bi sëñ borom daaru nekkee ci néegam boobu, soxna Maymuna bintul Xadim ñëw nuy si ko, gis kaasi xoolal yeeg yëpp, xool ko ba mu génnee ñu ne ko soxna si da doon xool kaas yi, mu ne doomi sëñ Touba li mu teg bët araamati na ci yow, jël kaas yaag ba ca néeg ba sax joxaale ko soxna Maymuna. Xoola war ma ji ak borom daaru ki mu doon. Te defe naa amoon na boo xam ne soxna May da ko lalal ay sér ca yoonu sëñ kii jabuwa ngir sëñ Mor Jabu, muy bi mu jógee njaareem ngir bëgg mu ñëw jaar ca, mu teggi dem sikóor yi bañ ko yëgalee daal dellusiwaat ñëw ngir jaar ca. Xoola jooju war ma moom borom daaru ki mu doon ci Serigne Touba, waaye xoolal ni mu fonkee njabootu sëñ Touba gi ak war ma jëm leen jox. Kon loolu da ngay wax ne lépp lu ñuy tuddee ci melaw murid bu complet noonu la maam Thierno borom Daarul Muxti meloon. Kon nag ku am ku mel noonu ci ay melokaan, modèle boo xam ne adduna war nañ ko exposé waxtu nekk, nit ñi mën a teg seen bët ci borom Daarul Muxti nii ko Yàlla séddi cër bu rëy bi mu am ak doxinu mat bi nga xam ne moom la borom xam-xam yëpp bind ci moom. Sëñ Ahmadou Diop bind na ci moom, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari bind na ci moom bind yu dul jeex. Nga xam ne gis nga fa lasta talxaab yooyu doo dajeeg moom lu dul day fekk lor, wala muy dundal sunna, wala muy yëkkati daraja, wala muy jàng alxuraan, wala muy faj aajo. Nga gis naar yi alawi yun yeeg xasani yun yeeg diiwaan yi dul jeex yoo xam ne. Baye Serigne jërëjëf. Kon liggéey bu mel nii, Cheikh Abdoul Khoudous borom daaru moom wàcc na, la ko waroon lépp def na ko. Bu dee ay taalibe xal na yoon wi war a jaar, bu dee njaboot yi xal na yoon wi war a jaar. Waaye lu suuf rëy rëy, lu suuf su baax baax, boo ci jiwul gàncax mën naa am doo am liggéey wut. Borom daaru du nu ko exposé ci àdduna rek ci wax kese, ndax dafa jëf ba jëf jafee. Lii ay jéego la ci, waaye war naa gën a yaatu. Lan mooy tax mu mën a gën a yaatu? Mooy mbooleem njabootu borom daaru gi muy taalibe yi xam liñ am, niñ koy téye ak niñ koy jàppe. Te loolu la ca jiitu mooy boole xol yi, boole jëmm yi. Gis nga ñaar yi ñàkk ànd di jur mooy échec ak néew doole. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhabu rihakum. Ñàkk ànd moom ak ñàkk déggoo, ñaar yooyu rek lay jur, mooy néew doole ak échec. Kon ku bëgg a réussir, bëgg am force, faaw nga ànd. Te Serigne Touba dane: kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani. Yéen samay bokki jullit, doon leen jaami Yàlla te bu leen añaanante, bu leen bañante. Faw nuy jëf, faw ñuy jéem a teg dara ci dëkk bi, ci réew mi, mooy ci teg ko ci penc mi. Te loolu mooy résultat bu toll nii. Léegi sëñ Axma wax na ko, borom daaru men benn wenn lafa mu masa booy amut. Kon koy xam nga ne jàmbaar, te tey ñi mu fi bàyyi ci ay sët nu mbooloo mu kon wane ne jàmbaar la. Taalibe yi ànd nañ ak njaboot gi yëpp, te taxul lépp mën a remplir. Kon moom la ba muy faggu woon na loo xam ne ëpp na sax mën nga ne ak njabootam wala ëpp na ay taalibeem, waaye pour adduna la. Loolu la borom daaru doon teg ci adduna. Adduna la borom daaru faggu ca ñam yar defar leen. Te xoolal ni mu daan def, jàngal nit, yar la, jël doomam jox la. Tey ji ëtt boo dugg ci Touba ci njabootu borom Daaru Muxti da nga ko fekk. Nga xam ne nawlante gi nekkoon ci moom ak yitte ju réy jëm amoon. Kon mboolem taxawaay yu mel nii, bu ñu wooteelee borom daaru, amul fooy taxaw ci àdduna wooteel borom Daarul Muxti te kenn du ko naw. Gis nga sëñ Maam Thierno dafa ma nettali ne Cheikh Awa Balla bi muy jënd oto, tubaab bi dana ko: yow sëñ Tubaay sa baay? Mu ne ko mooy sama baay waaye juruma. Mu ne ko Cheikh Antaay sa baay? Mu ne ko mooy sama baay waaye juruma. Mu ne ko kon kuy sa baay? Mu ne ko Maam Thierno. Mu ne ko ku jub ka. Nee na tubaab bi moom loolu sëñ Maam Thierno ma ko seere, moo ma ko nett. Nee na bi ko sëñ Cheikh Awa Balla ne ba mu ne kuy sa baay, mu ne ko Maam Thierno. Nee na tubaab bi moo ne ko ku jub ka, ku jub ka. Kon borom daaru ci ak jub la woote, ci ak jub la nekk, melokaan woowu la nekkoon. Islaahu daare ni lii ñuy taxawal lu am solo la, kenn ku ne mën na ci participer. Gis nga yoon wi ñeent ko tënk: xam-xam, xel mu rafet, kattan, am-am. Bu ñu boolee yëpp lay door a taxaw. Xaalisum kese mënta organiser, xelum kese mënta organiser, dooley kese mënta organiser, xam-xamu kese mënta organiser. Ndax boo amee xam-xam te amuloo borom kattan yu la jàppale, boo móoleeb téere rek kenn du ko fooy móoleeb téere sax nga dul xam. Dégg nga, ñaareel bi mooy ku lay jàppale ba nga móolub téere. Kon xam-xam ka koy gunge mooy borom am-am. Tey jii bu ñii noppee ba dem, am na ko fi war a des, ñu fi war a des ñoo xam ne ñooy ramasser siège yi, ñooy defar fi taq, ñooy organiser. Kon kattan mënta ñàkk. Borom xel mii nos nag, nañ def lii, nañ doxale nii. Yii nag boo ci beddee kenn, yëgal ne oto ñeenti pneu lay am. Kon yow ñett ngay doxe baa nga doxe ñaar, te kon saw doxin du sori. Da nga boore borom xel mi, boore borom man-man bi, boore borom kattan gi, boore borom xam-xam bi. Yii ku ko boole rek saw doxin dana mat, saw doxin dana rafet. Ndax am na ko mën naa joxe million waaye mënta feesu nag, am na ko mën naa feesu nag waaye mënu koo togg. Kon kenn yii kenn mënta dem bàyyi ba ca des. Kon nag maa ngi leen di sant man bu baax. Xaj na jataay bi ni mu demee la. Waa Thiès it lii ñu def mobilisation bu am solo la. Ñu yëg ne bisu borom daaroo ngi ñëw, ñu boole daje fi def ay jataay lu am solo. Omar, Cheikh Omar Bamba, yooyu noo ngi lay sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ni ko Cheikh Moustapha waxee, ñëpp wax ko waxtu wi daaw, koo wax mi ngi ñaan Cheikh Omar nangam. Yow it loolu nag la la ko may mooy sa yitte. Gis nga nit ñi kenn moomu leen. Xam guñ xam Cerno jot naag yitte yoo borom daaroog. Defe naa daaw bi mu génnee ànd naag njabootam ñëw ba sama kër gi ci Daarul Muxti fekk ma ci. Dégg loolu ak baax la ci yow. Lii nga def it tey wonewaat na ko. Damay wax ne pas-pas yi ñoo jiitu nguur yi ak pali adduna yi, te loolu loo yàgg-yàgg day jeex. Kenn du fi falu lu di wéy, da ngay dem ba jeexal. Te kat defe naa ku sañoon boo génnee adduna bañ teg la ci kuusu bàmmeel, buñ lay seereel man ah neexoon na aka mënoon liggéeyal borom daaru, aka bëggoon borom daaru, aka jàmbaare woon ci liggéeyal borom daaru. Ah waaye leneen li de baax na ndax pouvoiru adduna la, waaye lii nga ko laltaaye loolu moo am solo. Complexe gi dañ koy dindi teg ca àll ba, xam ne pas-pas akuk taalibe mooy jëriñ nit. Te nit ki li mu am fi ne Daaru Musi ci lañ la nawee, sa position Daaru Musi lañ la nawee. Wax naa ko Moustapha Guèye mii léegi, nee naa ko man de bu ma gisee nga nekk ci yéen day nekk sama fierté. Li tax muy nekk sama fierté mooy
Sonko sax bu ñëwee danaan mooy borom xam Ceerno jot na.
Waaw, xam Ceerno jot na. Kon xam nga loolu dafa am solo. Dañuy defee nag nit kii li muy wax waxi nangam laa waxi nangam fekk déedéet. Maa ngi sant sama sëriñ bi, sëriñ Sidi Maxtaar, moom it di ko gën a sant bu baax a baax. Dama koy waxtu wu nekk ndax taxawaayam ak bëggam maam Thierno. Cheikh Moustapha, na ngeen nu baal àq. Sëñ Aliou nañ ñu baal ci jataay bi, sëñ Abdoul Khoudous. Kon nu it lii moo nekkoon suñu musaahama, suñu participation ci woote bi ngeen woote.
Cheikh Abdou Lahad moom sëriñ Mahmoudan Koso mii, sëñ Moustapha, Cheikh Mahamadan mii, bi muy nekk Touba, sëñ Abdou Lahad bi muy nekk Touba di jàng, nekk ci kër soxna May googu ca Touba ci Aynu, moom moo jëkk a doon sama xarit ci ñu san Mbàkke, moom moo jëkk may ab jàllaay bi moom mii, moom sëñ Abdou Lahad mii yàgg na de. Ah, sa jàllaay bi boobu nag barkeel na, ndax démb yàlla xam ne démb dama génne sama wali si bëgg a sol mbubb ba yàgg ma jekki-jekki naa bari jasineer métti na nag, ndax boo bëggee tukki doo xam booy sol. Sa jàllaay bi boobu amoon bouton te jàllaay bi boobu daa meloon ni miñam goldo la ci man. Ci jàllaay bi boobu daa barkeel. Bi ngay julli timis ji nii, bi ngay julli léegi timis ji, ma toog fee di julli laa naan sëñ bii de Cheikh Abdou Lahad moo ma jëkk a may ab jàllaay bi ci nit ku sant Mbakke. De dama koy fàttaliku man xam nga li ma gën a neex sama àdduna mooy fàttaliku démb, ndax démb moom metti na waaye neex na tey. Waaw, tey nag loolu boo ko fàttaliku toog ne sëñ Abdou Lahad man naa boo mu joxutoon mbubb moomu ba léegi ci ay kiloot ngay dëkk lay, ay kiloot lay dëkk ak baa may sol ay njamraax mel ni ka ma xam. Ah, gis naa fi koo xam ne mënta tegale ñetti mbubb yu nuroo, maanaam bu caaya ji normalé forog bi du normal. Benn naar la bu dëkk ci Daaru Mus, nee na mooy xalifa baayam, xalifa baayam xaw ma nan xaye nee na mooy xalifa, boo waxee mu ne xalifa généraux yi dañoo war a daje, waaye mosuma ko gis mboole ñett yu ànd maanaam. Waaw, gis naa koo xam ne nee na benn garab bu baax doy na ci at. Am na kilifa gu mag gu ma dégg koo xam ne, waaye gis naa koo xam ne bu solee forog bi ak caay ji nuroo, kon bu daje woon ak surtout borom dër bu ko solal mbubb noonu, noonu lay demee. Kon da ngeen ma baal yéen ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.